Li ma booy bi nettali, Seneweb nettali ko laay wax, mooy Modou Lo nee na, Modou Lo nee na, Modou Lo laa wax, nee na, nay leer de. Tarba Mbaay ak Nabou Leye dañ doon génn ñoom ñaar. Li Seneweb wax laay wax. Ñu am seeni vidéo yu bon, mooy li xew léegi, jigéen a góor di sëy di vidéo seen bopp. Man xawma leen ci xiir ci xeetu mbon googu. Te jigéen ñi sax daanaka léegi ñooy vidéo, ñoom ñooy sàkku ñoom nga vidéo. Li xew léegi. Nee na ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, moom ak Waali, Yàlla na leen Yàlla yërëm xare leen àjjana. Mu ne mu am seen vidéo doon leen ci chantage, te vidéo boobu dañ doon ragal à tout moment vidéo bi génn, parce que bu génnee mën na yàq carrière waykat bi, yàq carrière fecckat bi muy Nabou Leye, parce que waykat yu bari ak fecckat yu bari looloo yàq seen carrière. Mbaaco Jaay mii nekkoon na ci bonne voie ba mu génnee lëf li la wàcc. Banna yaa gis ngeen ko fi. Soxna soosu moomi kebe moomu boso moom daa demoon bay génn, heureusement mu woote, xam naa graissé gaa yi teewaat vidéo am. Amoon na lomotif te moomi moomu. Ndeye Gueye Junior am na lomotif, mi ngi fi. Li ko gën a metti ci àddunaam boobu moom maa ko seetaan, maa ko am tamit, amoo leen ko. Duma ko dugal ci groupe bi nag pour caga ju góor ji yéen laay wax, bu leen ma topp. Fan ko fa ngeen ko fan koy télécharger, fan ko def rek laa ko télécharger nag, fan def vidéo bi laa ko télécharger. Ndeye Gueye Junior laa wax de, waxuma Ndeye Gueye Siri Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye Junior mii am na lomotif, moom kanam gi lépp la wane, moom di ŋaayi tànk yi, di ko ajek, di ko ñe. Xam naa ku ko gën a ñàkk bopp moom gisuma ko ak ni mu jongomaa. Ndeye Gueye ay millions la waroon a lekk. Moo tax jigéen ñi du ngeen gëm seen bopp ngeen sëy, surtout Mia Diallo. Yow demoon naa balay woo tey ak démb, bàyyil sa vidéo caga yi, xoolal ni nga jongoma, am aas, am dagg, am lépp. Chaque jour ngay def ay vidéo caga bordel di daw milieu, doo ba milieu nga am jëkkër ju correct rek la yor sa kër. Yenn jigéen ñi lan mooy seen problème? Ngeen war a mën a sëy, sëy moo gën di taxawaalu. Boy yi ndaw di ñëw di xaawi say sutura. Yow booy buy jàng yéeg ci yow lay yéegee. Booy commerçant yii nga xam te ne gëmuñu dara, dañuy xëy seen papa teg leen ci place wala seen nijaay teg leen ci place, ñuy sàcc xaalis bi di ko jox. Du ngeen gëm seen bopp, ngeen ba seen vidéo caga yi. Mia Diallo nag yow averti naa la, boo bàyyiwul sa vidéo caga yooyu, say vidéo dinaa ko dugal parce que yor naa ko. Na nga ko bàyyi te dem sëy. Xoolal ni nga jongo ma, gàmmu gaa ngi ñëw. Moo tax bi ne taraw lis jàpp kocc, am na ñu kontaan de, parce que am na ñoo xamante ne nii sawaay seeni vidéo maga fa te ay kilifa lañ ci réew mi. Man vidéo yi ci bëri teg naa ci sama bët, gis naa ko, ay kilifa lañ ci réew mi, parce que bëri na fi ay kilifa yoo xamante ne nii ñu ngi leen doon xaw a rey ci côté boobu ci chantage, comme ni bébé Rama doon def fan yi booy commerçant bi, doomu Mohamed Ndiaye bi nga xamante ne nii da koo lekk ba géex, boole kook yeneeni booy naan ko dañ koy chantage, booy bi di tibb di leen jox ban jënd ci ay oto. Loolu mi ngi am ci réew mi. Dañuy xam ne yow kilifa nga wala homme politicien nga wala commerçant bu mag nga, ñu yónni benn xale bu jigéen ne ko demal ba mu bu simee koo fexeel ba amoon ñu vidéo am nga jox ñu ko, ñuy toog di ko chantage te du ñemee wax, parce que buy wax vidéo yi di génn. Man biir ki démb am naa ku ma ci xam ku nekk Thiès, kilifa la, politicien la. Loolu noonu nag la Modou Lo wax ne Seneweb bind ko, mu ne loolu moo tax ñoom ñu recruter ko. Dafa tudd tur Modou Lo. Modou Lo moo tudd tur, du sëñ Bada Kéemaan moo tudd tur, damay nettali. Mu ne moo tax Tarba Mbaye ak Nabou Leye engagé ko pour mu tëddee kële nga xamante ne mooy ndem si Yàlla si vidéo ko, mën leen koo jox ñu kit. Xam nga bee moom góor ak jigéen la bu ngeen seetloo, mais bii góor ak góor la. Xam nga kon góor ak góor bee gën a bon, góor ak góor bee gën a bon. Bu yoroon vidéo moom kenn waxatu ko. Bi coow li taqarnaasee nga ci kër gi, bi coow li taqarnaasee, gars yi tapote leen, signalement baa ngi ñëw de, TikTok ak may kii, tapote leen live mu jóg. Bi coow li démarré, parce que man li ma booy bi nàmpal man dinaa ko wax, nettal rek laa ci, sama yoon nekku ci, xawma noonu la demee wala demeewut noonu. Beneen bi ci tege, ñuy jaajëfal justice su Sénégal, parce que dossier bii wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey, surtout juge bi Maguette Thiam bi nekk Pikine Guédiawaye, mi ngi liggéey ndax moo yor dossier bi. Ñu jëloon ko ci moom bëgg ko yóbbu chambre d'accusation pour libérer Nabou Leye, chambre d'accusation bañ ne Nabou moom ca kaso ba. Mais nga ñi ci des te jàppuñu leen, man ñooñu laay wax, ñi ci des nekk ci biti di dox te jàppuñu leen, ñooñu laay wax. Justice soit fait, warta am kumba am ndey ak kumba amul ndey, te dafa am ñu ci bokk nekk ci biti di dox, di voyager, di dem ak ñëw, te xusuwu leen, wariwuñ leen, te ci nan bokk. Man jëluma dara, du ma drogué wu. Maa ngi nii samay bët, mën naa leen xool samay ñaari bët bu baax. Nee naa leen ba tàyyi ko jël dara du mën a xool ñaari bëtam. Samay bët xonkul de, lumière bi ni mu tàppee sama kanam gi mu mel ni tamaatu loqar moo xonkal samay bët. Man samay bët sax xonkul, xonkul nii de, loolu lumière moo koy def. Lumière yi ma taal nii moo xonkal bët yi nii, mais man xonkuma. Man duma koy def yooyu parce que kilifa laa, damaa yor njaboot. Man daal ci tooñ laa nekk ak saaga ndey yeeg yooyu, mais bu dul loolu ak jox leen information, wax dëgg Yàlla jëluma dara, licite laa. Waaw, ak nàmp ci xale yi, waaw, yooyu dama koy def, sama nattu la. Mais bu dul loolu moom wax dëgg Yàlla jëluma dara, man du ma koy jël moom. Comme dan naa ko def tamit ba ma nekkee xale, mais banaa ko parce que jëmul kër, comprendre nga? Waaw, benn doom bu góor laa, doom yooyu waruma. Waaw, ñi koy def it xëy na nattu la, Yàlla na leen ci Yàlla jëlee barkaar xuraan, parce que nattu la rek. Àdduna moom loo gis nit ki mu di ko def ñaari nattu la. Donc man jëluma dara, je suis très lucide. Waaw, xëy na damaa neex ba ëpp rek, sucré pimenté sans danger, loolu doo nga ma jàpp, du dara. Bi loolu xewee, Modou Lo ne maanaam scène de crime bi lay nettali. Parce que tey ñu bari na doon xaar chambre d'accusation bàyyi Nabou Leye, mais chambre d'accusation nag bu defee liggéey bu rëy bu toll noonu da nga koy jaajëfal. Juge bii di xamte ne mooy Maguette Thiam tamit, muy juge bi nekk Pikine Guédiawaye, parce que keroog bi coow li amee moo woowaat Nabou Leye indi ko, moo def confrontation bi. Dafa indi Modou Lo mu toog, mu teg Nabou Leye, Nabou Leye ñàkk tooy xëpp. Waaw waaw, keroog bi ñuy jàpp Nabou Leye nii, juge Maguette Thiam confrontation la woote, woo Nabou Leye, ñu dem jëli booy bi biir Rëbës, indi ko mu toog jàkkaarloog moom. Nabou Leye dafa dugg si rek ñàkk tooy xëpp. Juge bi xam ne kii moom il est coupable, elle est coupable.
Man contrôle WhatsApp moom mooy lan? C'est lii ngay tegle di ko def, bàyyi ko, dañ lay bloqué rek, dégg nga. Commentaire yëpp maa ngi koy gis, xanaa lu ma bëgg. Donc Nabou Leye, confrontation ba dafa dugg rek ñaqatoo képp, daanaka mënta wax. Xam nga ku def moom neex na xàmmee ak ku deful, parce que ku deful moom bu ñëwee fulla ak fayda gi muy àndal. Mais wéef bee leen daane, parce que dañu wéef booy bi 500 000 francs. Modou Lo dañ ko digoon fay ko, su ma takkatul somme bi xawma 1 million la wala un yu teg, ñu avance ko 500 000 francs. Xam nga bi ma génnee wax naa leen ko, nee naa leen nanu xool transaction yi, nanu xool transaction yi. Bu dee wéef génn na rek, ñu xam ne kon li booy bi di wax dëgg la. Mais li des ci coow li mooy Nabou Leye kat moo ko jox 500 000 francs yi, ndax waykat bi la wala keneen ku jigéen ku mag ki may bañ a tudd, parce que day porté waate plainte te daa am doole ci réew mi. Waaw, te fi mu toll nii tàllu may plainte. Wax dëgg Yàlla, man ba ma Viviane Ndour porté plainte ba léegi damaa sedd, parce que Vivi moom jàppoon naa ne du porté kenn plainte moom. Jàppoon naa ne jomb na yooyu affaire ñàkk fay moom, jàppoon naa ne du ko def. Te Vivi sax porte la plainte moo gën a sedd, parce que Vivi taalibe Sëñ Fall la moom, lu mu bon bon am na foo ko mën a jaar. Mbokkum yaay buuse këccëb la. Xam nga Vivi moom du mujj fenn, porte plainte bi moom daanaka mën na bañ a mujj fenn, parce que buuse gaay nam lu ko buuse wax loolu lay def. Waaw, loolu moom xam nga man nag damaa xam ñi may tooñ, maanaam man bu ma man dafa xam ñi ma xam ñi may tooñ, may koy xool fa ma koy jaaree, xam ne ñii moom mbokkum yaayu ñii la, mën naa faa laal intervention, mën na fa am. Mais am na ci ñoo xam te ni moom xawma ku nu xaritool, moo tax du ma fa dugg. Mais Viviane moom wax dëgg Yàlla, bu coow li naree bëri moom buuse na ko noo bàyyi ko kii sëñ Bada, Yàlla toppee ko dara, kii garaawul. Waaw, te buuse bu bañee tamit suba Lat Diop ma nga fa. Lat Diop mooy woo buuse ne ko buuse ñaan la intervention sa waay mu bàyyi. Waaw, loolu moom Vivi moom coow lay bëri rek, moo tax sénégalais yi bëri dañoo xamut man naan sëñ Bada nangam plainte beeg yooyu. Viviane moom dinaa woo buuse sax, buuse kay foog mu woo ko sax ne ko waxal ak Vivi, tata Vivi. Waaw, Vivi non, borom awra bu ay gaaf moom non non ba ko yax yi. Clara moo toog ci alal ji yëpp. Dooro yorut dara, parce que Dooro mandat d'arrêt nan ko defal. Xam nga bu dawutoon sax def ni gars yi heure bi day fekk mu génn kaso, parce que ñëpp génn nan. Mennum Lat Diop ñaaw yaay rek nañ ci takkal bracelet la ci réew mi ba léegi, parce que moom nanguwut a négocier. Moo tax li gars yi négocier moom négocier wul loolu, moom nanguwut a négocier, moo tax ñu takkal ko bracelet ba, parce que moom xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm. Waaw, àndul ak ñoom, àndul ak ñoom, point point final, jeex na. Moo tax ba léegi ñu takkal ko bracelet. Mais awra bu ay gaaf moom lijjantiwuma ko. Kooku yoratul dara. Kooku bi muy dem France fan yi, benn xaritam bu jigéen moo ko jox 1 million mu jënd bee dem France. Bu ma déggee dina xam ne man am naa renseignement. Doora jalis la am, ñaanal leen ko jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla defal mu wér, parce que feebar kenn du ko yéene nit. Man maa ngi nii, problème mu ndigg la am, ndigg, sama ndigg li day metti fu mu toll. Ci scène de crime bi moo garaaw. Booy bi dana ma man père, mu ne ma waa, mu ne ma kii ak kii ak kii ñoo jekkali. Man booy bi loolu la mu wax, ne ma kii moo toog ci kawam ci dënn bi, kii moo jekkali. Booy bi lii la ma wax man. Wala déggoo leen ma? Wala yéen déggoo leen ma? Booy bi dane ma man maa entamé coow li, parce que maa poñe sa waay ne ko rat sës ko ci miir bi, sànni ko ci taabal ji, verre yi toj, ñu jàppante foofu. Amul ay badali de. Yéen a bëgg may wax, da ngeen a bëgg ma leen a jox information. Parlons vrai. Da ngeen a bëgg may jël information di leen ko jox. Voilà, man kenn fayuma, du boor bii du boor bee. Xam ngeen ne boor bee amuñu lu ñuy fay. Yéen xam ngeen ne sëñ Bada Kéemaan moom fu mu fekk combat, man ki gën a néew doole laay faral. Yéen xam ngeen loolu.
Waaw, man moom yéen xam ngeen ma bu baax a baax. Man ki gën a néew doole kooku laay faral. Jërëjëf yaay Fall. Man loolu mooy sama cat. Man toujours ki gën a néew doole rek man fa laay far. Man kenn fayu ma. Moo tax barki démb bi may kaa Buri Bàccili wax ci Balla Gaye, dama wax ci Buri Bàccili parce que kenn fayu ma. Man yéen ni ngeen toppee ni toppeewu ma ko noonu. Man ñoom ñëpp kenn fayu ma ci. Ba ci Maam Ndiaye Savon, Maman Vulgaire, barki démboo Ndiaye damaa teg fii kaa bi di leeral, dama doon leeral. Man kenn fayu ma ci, du Maman Vulgaire, du Maam Ndiaye Savon. Ñu ngi may dégg, kenn soxlawuma ci seen dërëm. Amul kenn ku ma ci woo wala nangam, lijjantiwuma leen. Donc man li am rek laay wax, te it fansuma ci kenn. Man du ma fansu kenn. Def man moo ma wax te fayuma dërëm. Ne ma carrément ki jekkali kii ak kii ak kii moo jekkali. Loolu kay dafa leer. Explique ma scène de crime bi ni mu demee. Léegi su ma ko naree wax nga ne sax ay waxam dafa rëy. Bu fekkoon li ma doon wax du dëgg, kon procureur dina autosaisir ñu jàpp Nabou Leye. Duñ ko jàpp, da nga koy bàyyi mu dem. Kon chambre d'accusation tey dina téewaat Nabou Leye ci kaso bi, du ko kii. Kon kay samay wax rëyul, damay nettali rek li am laay wax. Man faruma fenn di. Su ma amoon fu may far kay damay far ci waykat bi, lekk xaalis, encaissé, dem sama yoon. Buy tëgg soirée ma ñëw taxaw fa senap vidéo. Nekkuma ci yooyu, ma nekk ci loolu. Bu mënee ànd ànd, bu mënta ànd ku ne dem. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, Yàllaay maye, àdduna Yàllaa ko moom. Ah, génn leen ci loolu nag, bàyyi leen seen affaire xalaat yooyu. Yéen a ma fi teg may wax kay, waxkat yéen kay fexe leen bu fekkee su ma waxul lu dul dëgg kay sax d'accord ngeen ne ah sëñ Bada nag li nga wax du dëgg, waaye sa nga saay dafa rëy wax ak dafa nangam. Déedéet, damay wax dëgg gi rek. Bi ma kaawee Balla Gaye ba pare, fii laa toog na leen buri na bàyyi tux cigarette bi ak naan sàngara bi, na bàyyi appartement yi. Ñu ne man say wax dafa rëy, rëyul di li am laa leen wax di. Ne leen Balla Gaye du ko baax, mënta yor, du yor jabar, day toroxal jigéen. Man ñaari kaay faruma ci kenn, farlu ma buri, farlu ma Balla, sama yoon nekku ci. Mais li am dëgg gi rek laay wax, dëgg gi laay teg ci table ji dem sama yoon, parce que information la, noonu laa ko nampé mu ñëw, dama leen koy nampal. Ah, dama leen koy nampal mu dem di. Wala li may wax dafa sensible bopp, li may wax dafa sensible, ma génn foofu. Non, bind leen ci commentaire. Waaw, daan loolu nga wax, li may wax dafa sensible. Ah, dama yaakaar man gars yi dañoo am gàllaaj ba kenn du leen tudd. Ah, man dama yaakaar gars yi nag dañoo am gàllaaj nag ba kenn du leen tudd nag, parce que yéen ñi boo naree wax sax sénégalais yi nar la cee mere nag, wax dëgg Yàlla. Nañ ñëw ci Kocc, ma nàmpal leen ci Kocc bi nga xamante ne moom dem na enquête téléphone yi boobu ba léegi, téléphone yi, ndax Kocc bi ne ko tarab lis jàpp Kocc la ak Lëg Daawur. Kocc ak Lëg Daawur mooy El Hadji Demba. El Hadji Demba mooy Lëg Daawur. Kocc mooy action, Lëg Daawur mooy réaction. Maanaam ñoom ñaar dañoo am ay code. Lëg Daawur suy woo Kocc du tudd turam parce que day bañ police yi wala cyber déglu ko, parce que wóorul ndax dañ koy def écoute am déet. Moo tax duñ tudd turu Kocc. Lëg Daawur am na tur bu mu koy wooyee muy action. Bu ne ko action, Kocc ne ko réaction. Donc ñoom ñaar loolu mooy seen code. Xam nga dossier bi ñu ngi ci doon tudd Mame Boye Diao, parce que Lëg Daawur da doon liggéeyal Mame Boye Diao. Lëg Daawur employé Mame Boye Diao la woon ci benn instant. Te maanaam policiers yi ku ñu jàpp, buñ gisee sa numéro téléphone ak message yeeg yooyu rek dañ lay woo. Ba woon nañ ci Mame Boye Diao bu ngeen fàttalikoo. Mais Kocc iPhone 16 bi mu yoroon.
Parce que biñ koy jàpp, iPhone 16 moo génnoon, iPhone 17 génn gutoon, wala boog bu génnee ca lay yem. Moom dane woon du joxe kotu téléphone am. Donc Kocc, man ci kaso bi laa ko fekkoon, te man bi may jàpp fin septembre la woon. Donc Kocc avant septembre kon jàpp nañ ko ba septembre di waaj a ñëwaat. Kon bientôt léegi mu am un an, wala boog am na ko sax nii. Tey jii nga wala démb nañ jëlee ko ci Rëbës, indiwaat ko cyber, mu tijji téléphone bi. Xam nga kaso bu moom ku fa yàgg, bu fekkee ne yaa def di nga wax, parce que juge bi amul lu muy perte, ndax bu la xasee daaj mandat dépôt, moom day tëdd këram, naan ndox mu seddam, lekk ceebu jënam, dóor ay mbaxalam, ay ngalaxam, yoonam nekk ci yeneen dossier, fàtte la. Kocc nga bu bëggee ñibbi dina wax. Kocc mi nga tijji nañ téléphone bi. Téléphone bi nag biñ ko tijjee, lan ca fekk ak numéro yi ak ñi ko doon envoyé vidéo yi di ko partager, parce que fu ñu jàppee sàcc, jàpp receleur. Sàcc ak receleur, receleur sax moo gën a diis peine, parce que receleur bu amutoon sàcc du am, ndax ku sàcc ay frigo ki télé ki oto ki nangam, boo amul koo koy jaay doo ko sàcc. Ku sàcc or, boo amul koo koy jaay doo ko sàcc, parce que boo ko takkee borom ne la terroriste jàpp. Kon receleur moo gën a bon. Kon ñiy partager vidéo jàmbur yi ak di jël ay vidéo di ko envoyé nit, ñoo gën a bon. Léegi nag ñooñu kulliku ku ci nekk Sénégal, bu dee yaa ngi dégg Mara di peuple, bu yeboo nga defar sa saak. Waaw, plus de 4000 contacts wala 5000 contacts gars yi jël nañ ko. Donte da ngaa damm pis bi foo mën a nekk, donte beneen numéro nga am, gars yi dañ la jàpp. Man xam naa cyber de seen xarañte de romb na foofu. Cyber seen xarañte romb na foofu. Maa ngi nuyu waale waa beer bu baax, sama gars yi foofu. Ku nekk Sénégal mos a partagé Kocc, booy ba nga defar sax génn, parce que Kocc bu dee tëdd 10 ans, yow boo moytuwul mën ngaa tëdd 15 ans. Adamo nga Boss de Negri Capo, moom tamit gis nañ vidéo yi mu daan envoyé Kocc ak vidéo yi ko Kocc doon envoyé. Si peu que mën na nekk que ñu lancé ko mandat d'arrêt international, maanaam nguuru Sénégal mën na occasionné wu ci lii, ñu lancé ko mandat d'arrêt international, parce que serveur u Kocc yi, machine yi, am na ñu ne ma nga Amérique, am na ñu ne ma nga Canada, waaye mën naa nekk Allemagne wala mu nekk Italie. Donc enquête bi dëgg-dëgg buñ ko bëggee topp, faaw ñu jàpp ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ci bokk. Moo tax man bi ma gisee daaw Adamo bàyyi kaay nekkatu ci, laa xam ne Capo mii am na lu xew, dafa tërëf. Moo tax mu génn ci kaay, xam naa ba set, parce que boppam lay waajal. Ndax bu leen fàtte ne Adamo rey na fi ay nit ci kaay, tas na fi ay sëy jàmbur, lu ne def na ko fi, ba pare bëgg ci génnaat noonu sain et sauf. Man xam naa ci benn journaliste bu jigéen boo xam te ne mi ngi Maroc gii. Bu ngeen fàttali ko baax, damay bañ a tudd turu télé bi pour ngeen booy xam naa leen tam ñu dem ca site YouTube ba di ko xoolaat pour xàmmee ko. Man maa gis vidéo bi, seetaan ko. Ci ministre Macky Sall yi la doon génnal jamono yi ministre Macky Sall yi di doog a falu nii. Journaliste bi émission la doon def ba far di nàmpal ministre bi, vidéo yi génn, Adamo génne ko. Kooku jour boobu la bàyyi télé bi, mu ngi Maroc gii. Man xam naa ko baax, xam naa ne ñàkkul mu ngay seetaan, mais lijjantu ma, du ma tudd sa tur, du ma la yoole. Avocat am na ci, doomu avocat am na ci vidéo yi. Avocat boobu borom ñaari tur yi la, doom ji borom ñaari tur yi la. Ñoom ñaar ñëpp seeni vidéo mi ngi ci Kocc. Vidéo yi Adamo dugal na te jox ko Kocc, parce que xam nga bu ngeen fàttalikoo, Adamo bu mos daan di kaa da doon liggéeyal Kocc, parce que moo doon yéegal surtout Kocc yi. Moom moo doon yéegal surtout Kocc yi, parce que Bu kaawee day jékki-jékki jox leen RV ne leen dem leen Sene Porno wala Boy Dakar wala Babi Porno. Comprendre nga? Day jékki-jékki jox leen rendez-vous, bu ko defee gaa yëpp daw dem foofu pour may surtout Kocc yi doole. Kon c'est vrai que moom daraan liggéey ak Kocc, te it kenn sexalu ko lem. Adamo toog na fii ne carrément ne moom su waxee Kocc bàyyi mu bàyyi, su ne Kocc defal mu def. Loolu Adamo moo ko wax, kenn sexalu ko lem, moo ñu ko wax. Donc si peu que enquête bii moom xawma lan moom, mais fi mu toll nii moom dootul saagaate Jomaay. May leen ko bët ngeen toog di seetaan. Man samay information du daanu. Kapo li des ci fan yii nii nii ci réew mi nii, non, du saaga Jomaay, parce que nguuru Sénégal ni ñu ko xiifee ak police yi ci dossier bii ak Jomaay mii ma xam, séeréer bii nga xam te ne daanaka amul xol. Fan yi moom gëm naa ne du saaga Jomaay, parce que buy saaga Jomaay boo moytuwul gars yi occasionné ko mandat d'arrêt international, parce que lii du crime bu ndaw, du crime bu ndaw. Te mbooleem ñi doon jox Adamo vidéo, yéen tamit bu yeboo ngeen waaj, moo xam yéen ñi nekk Sénégal moom defar leen seen bagage ngeen génn, moo gën a gaaw ci yéen. Billahi bu leen jàppee du ngeen tëdd 3 mois, du ngeen tëdd 6 mois, du ngeen tëdd at, parce que Kocc kenn atteegu ko, mandat dépôt la, manger dormir, na dem dallu. Serveur yi la gars yi soxla, serveur machine yi, parce que fa la vidéo yi nekk, te vidéo yi dafa am ay vidéo kilifa yu fa nekk yoo xam ne ñu ngi leen doon santage ci pet te kenn xamu ko. Maanaam chaque weer dañu doon fay Kocc, dagal ko salaire, chaque weer dañu doon versé te xamuñu ki ñuy versé kan la. Ba léegi li may wax xamaguñ ko. Chaque weer ñu ngi fay di versé, parce que buñ versé wu seeni vidéo génn. Chaque jour laa wax ñu ngi versé di dagg salaire di fay,